Last King. Heure bi rappeur yi di sangu, heure boobu laay sangu rap bi. Rappeur yi jóg nañ di bind ay texte, Falil la ngi visé tekki. Moom dafa bind ba jekki metti ak xel mun naa ci jël xiir gi leen ko baa ci ñeeli kaa ci Falil yëg kaa gi ràcc. Gis naa lépp, xam naa lépp, am na ñu ma jéppi tamit, am na ñu may betti. Paay may déglu xam ni wees naa poids lourd, foog ma lekk ba suur, mais ala aju ba tey may buur. Ki may bëgg a ruural dinaa ko mbugal ni lépp lu mu yor sama kanam la ma ko jugal. Liñ naan diggal lu du dëgg du yàgg, bu la nit ñi di wax dëgg sa yaay di la jëy seytaane la nit ñi di mujj doon si yow. Gaynde yi bëri nañ lool, mais ginaar la ñuy mujj doon si man. Ku la dàkk jotu loolu mu for sànni li ko njaay loo njaay, mais bibliothèque yi monument nga naan yow mu la xam sama tolluwaayu càngaay. Fale la booy caajaay bur yàgg neex, surtout bur yàgg rafet ma couronne sur tête ba ma koy xalaat laay am envie créer. Man la Papa Kiss wala bàyyi si liggéey bi dafay set tamit dafay diis, bokkuñ point de vue. No Falil Last King moo rek tàng fii, keneen ku teg teg diif. Ey, man la Papa Kiss wala bàyyi si liggéey bi dafay set tamit dafay diis, bokkuñ point de vue. Falil Last King moo rek tàng fii, keneen ku teg teg diif. Falil lay doon muy moon xu Falil lañ génne seeni xool te mooy tax du cool parce que mooy dox seeni rôle. Li kéwél ak bëy di daw ba bañ génne faat ko laa génne sama xel ba jël jëmm ji jox ko. Kon wax ma lan laay tiit bu dee dee laay àndal mooy faat may kiil jox la sa bopp nan laan wékkal négas defal tekk xeeru géej du suukar bekk te nga jaar ma nii las ki nga nekk fii. Album single mooy ki leen ci mën mën seen baay dooli ci placé naay bomb fi ma toog ak yéen jekki dem force sori bës tëb moom mbadde leen kenn du des te yax du des bi gëleen rey mais saagan ngeen. Damay fees te du ma diis ni carte mémoire bu di ba riis. Damay dóor ba boobi xiin taw bi ñëw def leen ay kiin demi faat ñëw def leen sëñ Falil ñëw kin continuer fis.
Yow Falil boo jekkoo del baale.
No, maa jekku te maa jekkale day saf de faama sàppali nduru maag mooti moom may reye man maa reñi dee jël ci ñoom building house fokk fo billet ñu waajal sama sukk bakkan yi nekk fokk. Wala Papa Kiss wala bàyyi si liggéey bi dafay set tamit dafay diis, bokkuñ point de vue. No Falil Last King moo rek tàng fii, keneen ku teg teg diif. Ey, man la Papa Kiss wala bàyyi si liggéey bi dafay set tamit dafay diis, bokkuñ point de vue. No Falil Last King moo rek tàng fii, keneen ku teg teg diif. Ey, yow maa ngi si YouTube bi di ko yëngal. Falil est-ce que du jinne juman bësëm ñi emprunté car bi lañ ne fëggal fekk Falil la fa ne te du koy këccëb. Ma toog ci trône bi di leen tégal ñu làkkatu naan maa fi dàkk rap kon fokk ñëpp buñ sañoon mel ni man maa leen di bégal te sama wax ak ñoom duñ ko fësal dañ koy tënk. Teewul ma gëlee na saay-saay buñ ma bëggee am damay lànk pare saw leen ba seen yaram yàqu man maay wànq caméra kat bi du gis lépp si ay bëtëm ndax Falil Last King rek ak këram fekk ko faak du kenn daal rëkku ko ko rek a ca gën. Xeebu ma dara lu ñëw ma lekk ba xaalis di dërëm. Falil booy la xel la machine la jox leen ko cëram. Jëmam tuuti na ruuxam kawe na carré cette place ko dàkk daw ruñee picc ko dàkk tàgg it ma maa ki jël xiir gi di leen ko caw. Dama yàgg teg raay dulkat yi di day di laay ñi ma bëgg di laaj te ñëpp xamee ni maa mënee si maay kon foog ma génne di jaay yee Falil def ko waay waay parce que ñi yaa mën ñi mën seen baay ni nga koy defee nii la tëggam naa ni day nice. Last King ngay caatu roi bi fii waay waay yi gaay maa ngi dem ba beneen yoon ba ay baay. Last King ngay caatu roi bi fii waay waay yi gaay maa ngi dem ba beneen yoon ba ay baay. Man la Papa Kiss wala bàyyi si liggéey bi dafay set tamit dafay diis, bokkuñ point de vue. Falil Last King moo rek tàng fii, keneen ku teg teg diif. Ey, man la Papa Kiss wala bàyyi si liggéey bi dafay set tamit dafay diis, bokkuñ point de vue. Falil Last King moo rek tàng fii, keneen ku teg teg diif. Ey.